Yow, macha Allah, voix bi neex na lool lool, mais ñu ngi lay critiquer ci réseaux sociaux yi. Xam naa ne nag yaa ngi ci bàyyi xel, moo tax nag tey ñu indi ko genre, ndax dafa nekk li nga xamante ne semaine bi yëpp ñu bëri ñu ngi ciy wax naan boo munee way dëgg sax, balaa ñu koy xam, il faut nga way wayu jàmbur. Loolu tamit bokk na ci li gën a génne talent artiste bi, ñu ngi koy wax. Mais Soxu Bébé, bàyyi waatal xel yow itamit ci say way, ndax li ngay jël way
Non, moom foofu ñu dalal ko sax ndax mu am tontu bi mu.
Ah ouais, il faut mu tontu.
Waaw, il faut qu'elle se, voilà, il faut qu'elle se défende.
Ñoo war a bàyyi artistes yi ah.
Ñu libre quoi.
Sénégal, est-ce que am na ku ñu bàyyi? Am na ku ñu bàyyi Sénégal?
Si je peux amul, si je peux donner mon avis un peu, parce que comme li may wax rek, woyuma, composé wu ma, mais je défends les artistes moi. Man Ouzin Keita sax tey bu ko roxee kaawoon ma xuloo ko roxee ni ko dafa mën a woy ak yeneen ak yeneen. Juste pour dire que léegi maa ngi koy wax en sourdine ci suuf, les covers sont toujours bons.
Bien sûr.
Cover nga reprendre ko, non seulement it nga jël ko, nga reprendre ko, mooy c'est parce que am nga talent.
Bien sûr.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sénégal nañu bàyyi artistes yi. Su ko bébé wéy na pas mal de chansons de boppam. Am na benn wéyam boo xam te ne béy bi dafa neex. Bokk na ci li ko lancé. Tey xam ngeen ne campagne yi depuis bi mu wéyalee daaw 2019 Macky Sall, presque présidentielle bi yëpp, ñëpp les candidats, ñoom ñëpp dañ dem ci moom. Juste pour dire que am na voix bi, am na ay affaire, mais peut-être feeling am la. Xamuñu lan la ñuy
Li mu fil la, li mu fil la.
Il faut
Sénégalais ñoo metti rek.
Mu libre.
Surtout.
C'est mon avis hein.
Sénégalais ñoo metti rek.
Amira dina ci am peut-être.
Bien sûr, bien sûr. Elle a commencé par là-bas, donc.
Exactement.
Oui.
En fait, musique mooy affaire, mooy loo xamante ni da nga war a bàyyi nit ki moom fi mu sentir boppam.
Mu free quoi.
Mu demee noonu, tu vois, parce que après tolluwaay la rek. Tu peux avoir des périodes où tu veux faire des reprises, des périodes yoo xamante ni sa créativité bi dafay gën a yokk, da ngay am envie créer. Donc c'est juste, c'est relatif. Donc loolu, je trouve pas que ce soit un problème, franchement.
Ouais. Après, c'est compliqué de vivre au Sénégal. C'est compliqué d'évoluer ici.
Mais Jeanne nag, Malien yi aussi ñu ngi nañ koy wax ne nañ reprise bi neex na lool, mais mënoon nañ bàyyi ba Fatou Kouyaté nag gën a yóbbu.
Fatou Kouyaté ñoo yóbbu ay millions de vues am di.
Waaw.
Si c'était pas le Sénégal, on n'allait pas connaître.
Non, Fatou Kouyaté way na ko y a 6 mois.
Elle n'a qu'à être reconnaissante.
Du lu bees de. Fatou Kouyaté du lu bees de.
Màgget la.
Way na ko y a 6 mois.
Faa maa ngi ci digg ñànk tangu musicien yi.
Moo tax wala moo tax ma ne naa xaar sama rubrique.
Non, man sax li ma ciy wax mooy man nit bu defee cover, way wayu jàmm, bu ko réussir, non, dañ ko war a féliciter quoi. Ku ko réussir, nañ ko applaudir.
Vraiment.
Waaw, parce que gis nga artistes yu mag yi ñu fi tàgg fii ci réew mi. Xam nga dañ leen di bindal. Référence yi nekk ci réew mi, waykat yu mag a mag a mag yi. Bari na seen morceau yu def ay hit. Dañ leen ko bindal. Te ki leen ko bindal du waykat.
Xale bi dafa cover ba pare joxe waale leçon ci biir son bi. Léegi dama ngooy ci sëy bi.
Waaye ba pare daf ko réussir.
Joxe ci ay leçon ah. Nañu bàyyi xale bi waaye. Kii on poursuit.
Jar nañu bàyyi ci xel Jeanne. Li ngeen wax dafa am solo, dafa neex, moo tax bëggoo leen sax ñu dem. C'est vrai que nag moom booba moom boo ko réussir rek coow lu bëri.
Ah oui, ah.
Looloo tax mais ñu koy féliciter, di encourager bu baax a baax waykat yi nga xam ne ñu ngi ci lancé bi boobu ba léegi di bégal te ñu bàyyi def bi.
Mbène Diatta mu ne lu ko
Mbène Diatta moom atteint mystiquement, moom la avoué ci benn interview bi nga xam ne def na ko. Donc liggéeyante bi dafa mel ne fi ñu toll nii danse na ci milieu bi. Mbène Diatta moom bu yuuxoo ñu xam ne yuuxu na, waaye moom itamit ndekete saay bu defee buzz tuuti rek mu daal di fay, am na lu ko waral. Joxe explication bi, ñu déglu ko.
Ba ñu rob néew bi dem, mu suul ma man ci bopp bàmmeel. Barki Cheikh Sadbou, ki mu ko àndal def la triande, ñu am problème. Waa ji di ma wër ba ñëw sama kër, te ndekete kooku sama mbokk la, suñu maam lañ ko tuddee. Mu ne ma diw àndu nañ tel place, ñu sol néew ci weeru koor, mu suul la ci bopp néew bi. Xam nga loolu lan la? Xam nga des fois da ngay gis nit gaañu, ñu waxtaane ko léegi rek, ndeysaan, après fàtte nañ ko. Loolu may waral boo defee dara dañuy déglu rek, mais après fàtte nañ la. Loolu mooy affaire yi. Mu ni ma nit laa àndal, diw moo tax leer na ma ne loolu am na, parce que diw moomu génn na nit ndax man jël ay nit teg ko ci biir këram, ñii di bind ci àlluwa weñ, di ma bind sama tur ba mu fees, ñu taal teg ci xal yi ba mu xonq, ñu fay bindaat. Mais nit ki su la Yàlla dimbalee mu leer la ne musoo toog ci sëriñ def nit lu bon, musoo toog nit, musoo def nit lu bon, lu waaye jéem ci yow ci kawam lay këpp.
Mat naa.
Mbène Diatta moo fi woyoon lu tax ma réew.
Mat na.
Moom la.
Réew lu tax.
Mais ça, c'est compliqué.
Doy na waar, bëri na fi nag ñoo xamante ne ay ndaanaan lañ, mais malheureusement Tax voilà, doo xam Doo xam lan moo tax duñu propulsé, duñu leen dégg, parce que dañ leen di dégg ñu tàkk tuuti rek fayaat.
Nii lañ leen di suulee. Li naan suul ndaanaan.
Moom expliqué na ko, ku ñu suul moom yaakaar naa ne ci bàmmeel moom dina do xaw a doy waar. Moo tax nag lii dañ cee war a mun a bàyyi xel te delloo si waat xel yi, ndax showbiz, je pense que jarul yenn yi, buuxante bi jarul yenn yi. Kii lee di Mbène moom ñu koy ñaanal rek mu Yàlla dara bañu koo jot, ndax macha Allah bokk na ci ñi ñuy bégal. Li ko dal metti na lool te dal na, xam naa ne ñu bëri bëri artistes yu bëri ñoom itamit nee nañ dañ leen a liggéey, surtout nag bu fekkee ki la jege moo ko def, dafay daal di metti. Xam nga ne liggéey nit ba far ki nga xamante ne moom nga àndal dem liggéey diw, nga joteeg moom, mu demaat ba ci diw wër Jeanne ba gis ko ne ko Jeanne diw bi ma àndaloon moo dem defi ji li. Xam nga ne loolu liggéey bu toj la rek déjà. Na ci sant Yàlla te ñu te lu mat a bàyyi xel la, ndaxte actuellement ñu bëri ñu ngi feebar te xamuñu lu leen dal. Pour poursuivre, ñu ñëw ci ki nga xamante ne voilà, c'est très dommage, ki nga xamante ne aussi benn jege ñaale Sidi Diop, muy Mara Faye bu Sidi, moom itamit ñëpp xamoon ko ci Sidi Diop. Moom boobu ba léegi bi mu dekkee lii di Italie, bi mu nekkee Italie dafa feebar, moom itam mu def ay grave révélation ci li nga xamante ne moom moo ko dal, mu feebar bu doy waar boo xam ne tubaab yi sax nee nañ xamuñu lan moo ko dal, te boobu ba léegi ñu ngi ciy wax. Am na ay audio aussi ñuy génn, ñu ngi tuumaal ne fa mu jógee ñoom ñoo ko sànni kottu. Donc mu nekk li nga xam ne doy na waar. Moom itamit joxe na explication ci li ko dal. Bu ñu paree rek ñu déglu ko.
Ay douleur yu méttee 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 di ko dund intérieurement. Yàlla mi dara tawul, sama mag, sama frère Baye Zal, bi mu ñëwee Italie fekk ci état yi ma nekk, mu ne ma comme que Italie seen faj dafa demewul noonu. Baye Zal moo dawal otoom indi ma ba Paris. Lii moo ma indi Paris. Coow li bëri na trop, faju moo ma indi Paris. Baye Zal indi ma ba Paris, may dund lu metti nag, nekk di def ay opération, di suivre samay traitement nànk-nànk. Boo xoolee li xam ni damay suivre samay traitement nànk-nànk fii ci Paris. Baye Zal moo ma fi indi. Gis nga yëpp samay traitement la, samay scanner, sama ay rajo, sama ay opération, lépp moo ngi nii. Musuma koo wax kenn nag, musuma koo doxee, musuma ko waxee, te dama ne woon sax duma ci wax. Tey nag ma gis appel am suma diggante ak Adamo. Adamo woo ma, ñu waxtaan, mu ne ma Sénégal dañ tegee dama jote ak yow. Ma ne ko jotewuñu man ak yow dara. Matar suba teel tamit jàmm laa ko yéene ak salaam, mu ñoom ñëpp ma doon liggéeyal, jàmm laa leen yéene, parce que nag sonn naa, je suis atteint mentalement, sama mental baaxatul, parce que li ma dund intérieurement maa ko xam. Lii moo ma dal fii Europe, kenn xamul la la. Fu ne dem naa fa, lu ne daj naa ko. Dama noonu du ma ko mës a génne, du ma ko mës a won doomu aadama, mais fi mu toll la. Looloo tax nag ma ne leen ku ma yéene ak jàmm, ku ma yéenewul jàmm it, man jàmm laa la yéene. Foofu laa waxee ak Adamo ni ko yéene naa ñëpp jàmm, yéenoo ma kenn lu bon, te lépp lu fekkee mës naa def nit lu bon, Yàlla na këpp sama kaw. Barke Seydina Muhammad, samay famille sonn si lool, ma daj ci lu nekk, daj ci lu nekk, dem fu nekk, tubaab bi fu ne lu ne lay def, du gis dara. Ma koy sooxaale di ko doxee chaque jour, di fàtt, di tëdd, di ñu may nekkal di nekk ci problème. Képp ku nekk ak man danga may yërëm, ñi ma sori rek ñooy gis sama mbégte, sama reetaan, te man mi leen di bégal di leen reetaan loo, maa ngi ci ay méttit, maa ngi ci ay coono. Adamo, yow bu dee dëgg la, keroog toog nañ waxtaan, nga woo benn maire, sa benn maire sëriñ, ni ko sama benn xarit Mara dafa feebar, lim la wax.
Mais kii na ñibbisi.
Jeanne, wax ji mooy ñibbisi bi.
Il faut mu ñibbisi.
Ñibbisi bi, bëgg na ñibbisi xëy na, waaye bu ñibbisi est-ce que dina mën a dellu?
Ouais, mais la santé d'abord, mais la santé d'abord.
Parce que dafa mel ni Waaw, mais la santé d'abord.
Soyons réalistes, la santé d'abord.
Mais am na ñoo xamante ne balaa ñuy xalaat loolu fekk mu trop tard.
Mais lii mbaa xam nga lii du yàgg ak nit. Lii am na temps muy def da ngay génn àdduna.
Dëgg la.
Ay waay.
Te bakkeen jaru ko nag, certes dëkk bi metti na ba nga ragal ñëwaat, mais bon.
Doy na waa Fama, mu nekk li nga xamante ne yéeme na lool lool lool. Buñ ko mënee jàppale nañ ko jàppale. Kii léegi Waaw.
Non, moom na jàppale boppam. En quoi faisant? Ñibbisi ci dëkkam bi faju, comme que nee nga faju olof la.
Faju olof la.
DJ man li bi ma ko gisee damaa tiit.
Tubaab mënuñu si
Xaw ma ci comprendre, j'ai demandé si on pouvait pas l'opérer.
Non.
DJ m'a fait savoir que faw mu ñibbisi. Donc na ñibbisi.
Parce que tubaab bi gisuñu dara.
Xam nga balaa ñu lay opérer,
Moom la wane noonu, document yi la wane noonu meloo. Nee na tubaab bi gisuñu dara boobu ba léegi. Donc instant yi mi ngi France di jéem a fajoog yooyu, mais boobu ba léegi nee na tubaab bi gisuñu dara. Nee nañ ko nag na ñibbisi. Kii lee di Adamo, bi muy waxtaan ak moom ne Adamo ne da ko booleeg benn mère seetkat boo xam ne bu la xoolee dalay wax kan moo la def lii wala fan lañ la ko defee. Nee na mère bi la mu wax Adamo dégg na ko, moom dégg na ko, mais moom li mu mën a wax mooy tuumaalul kenn, parce que ñeneen ñu ngi koy jiiñ waa boor bi mu jógee, waa Sidi Diop. Nee na moom tuumaalul kenn daal, li muy wax mooy xolam dafa set. Te nee na jàmm la leen yéene. Donc nañu ko yéene jàmm. Léegi nag nee na moom xam nga kan lay liggéeyal. Ma nga France di liggéeyal Wally Ballago Seck.
Wally Seck.
Nee na daal instant yi moom ma nga ca Faramaare, Faramaare bi tam dafa weex dunku rek.
Yàlla baax.
Lu taq rek dal ci kaw.
Lii
Nañu poursuivre rek foofu moom.
Doy na waar.
Xam nga Tubaab du tubaab sax, mais docteur moo dul ñëw rek opéré. Balaa ñu lay opéré dañuy def analyse, scanner, xool lan la. Bu ñu xoolee gisuñu dara.
Xamuñu li ñuy opéré lan la.
Lu neewi te ñu ne gisuñu dara. Kon kay loolu am na leneen lu ci nekk. Na ñibbisi. Wér gu yaram moo gën Europe, moo gën faju. Et puis tamit leneen am na. Gis nga, boo nekkee showbiz bi nga bañ cee nekk, del jug sa bopp. Loolay dëgg de. Ah mais dëgg kenn du ko nëbb. Nit du bàyyi noonu boppam. Nit day jug ci boppam. Non, lu leer laa leen di wax. Non, non, attends, non, nit day jug ci boppam. Loolu réalité la. Ah, nit day jug ci boppam.
Ñëpp a ne teg.
Nit day jug ci boppam. Am na nag ñoo xam ne demuñu ci sëriñ, Seen ñaanu waajur lañ am.
Dëgg la. On a nos réalités quand même. Très bien.
Parfois nga gis ko dem ci sëriñ, naan day liggéey nit, sëriñ ba dugg xëlwa, génnaat daw. Ne ko kii nga dugg nii bàyyi ko. Te kooku demul fenn. Yaayam moo ko ñaanal. En tout cas mu nekk loo xam ni lu yéeme la.
Si.
Nit daal bu mu bàyyi boppam.
Dëgg it.
Parce que ñu bon ñaa ngi fi.
Dëggantaan.
Te lu ñu ba ñuy dem la ñuy bañ a gis. Ku dem ñu kar la te duñu dem.
Doy na waar.
Waaw waay.
Yéeme na, c'est très dommage.
Rokhaya.
Nañu ñaanalante rek. Ñu poursuivre jeune ba tey kii di Zal Baye Zal moom itamit loxo ma ngi ci soos de fi ñu toll nii, ñu ngi koy dégg fu ne. Baye Zal mi mu ne moo ko jàppale pour mu dem France.
Waaw.
Baye Zal, am nga loo war a lijjanti tamit kaa.
Dafa choqué, sama doom ji dafa choqué. Nee naa ko nañ ma ko fi bàyyil rek, sama doom ji xamul de, xale la, xale bu ndaw la, day jàng.
Maa koy xool sànq ba tey, mais ndeysaan.
Day jàng, dafa tiit.
Xelam dem na.
Dafa choqué, xoolal mu ngi naan nii, xoolal.
Xale la, xamul dara. Xale la.
Dafa choqué.
Dañuy wax ni xamu ko, xale
Nañ ma ko fi bàyyil rek, sama doom ji nañ ko bàyyi.
Mi ngi instant yi àddunaam tukki na, xale la.
Melo bàyyi, Melo Baye Zal moom tamit kaawam daas na lool fi ñu toll nii. War nañ koo lijjanti, war nañ koo yóbbu géej mu sangu, ndax fi ñu koy tudd bëri na ci coow yi. Ba récemment coow bi nga xamante ne moom itamit moo yëngal dëkk bi mooy problème mu Mandiaye Seck ak Baye Zal. Parce que lii audio bi nga xamante ne benn jour Adama mos na ko publier, muy Adama mu nekk xuloo bi nga xamante ne Mandiaye mu ngi ko doon def ak yaayam. Xuloo boobu, audio boobulee yaayam di ko yàq lu ne. Xam nga yaay moom bu meree rek buy wax ak doom, ñu jël audio bi daal di koy partager partout. Foofu lee la problème bi commencé. Kii lee di Adamo nee na moom lépp lu mu wax rek, nee na Baye Zal moom moo ko ko wax loo, moom moo ko yónnee ay message. Donc nee na nëbbatuwu ci dara. Problème bi nag mi ngi noonu. Adamo moom tam mu ngi ci soos yëpp. Yéeme na, mais am na loo xamante ne rek jarul di partage, jarul di publier, ndax dafay gën a yàq ay diggante. Ba tax na kii di Mandiaye Seck moom dafay waaj a porter plainte kii di Baye Zal, parce que nee nañ information yi nga xamante ne Adamo moom la am, foofu rek la mënoon a génnee. Mu nekk li nga xam ne doy na waar. Yaayu Mandiaye Seck mel na torop, nday soxna bu ñu koy gis muy jooy, da nga koy sax yërëm ci benn vidéo boo xam ne moom itamit def na ko. Nee na sonal nañ ko, tax nañ sax doomam liggéeyatul comme ni mu war a liggéeyee. Coow li bëri na loolu ci Mandiaye Seck, famille Seck bi daal instant yi doy na waar, ñoo lëmbee dëkk bi. Mais nañu arrangé rek, ndaxte problème yi yaakaar naa ne buñ ko teelu réglé, mën na jur yeneen i problème. Ba tax na kii di ex manager u Mandiaye Seck moom itamit wax na ci, teg na ci ay kàddu. Bu paree rek ñu déglu ko.
Ay ci labelam ki nga xam ne tey ñoo gérer labelam muy Subatel, dama leen woo waxtaan ak ñoom. Ba ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne ma: "Yow Paco, loo wax rek baax na. Waaw, jox nañ la ordre pour nga wax." Waaw, léegi nag ñu naan nag lu ëpp tuuru. Lu ëpp tuuru nag mooy wax ju salte ji dafa war a jeex. Ñun nag taxaw nañu suñu matuwaay. Xool lu yoon def ñu def ko. Xool lu yoon wax ñu def ko. Te foofu lañ toll. Bu subaa jàmm la ñu war a continuer ci ay papier, dinañ ko def. Parce que tamit tuumaal doomu jàmbur comme ça, yàq yaayam, yàq ko moom, yàq ay waajuram, loolu dafa rafetul. Te lii showbiz jaru ko, musique jaru ko. Dañuy waxante dëgg. Xeexuñu, xuloowuñu, te boobu ba léegi nag ñu ngi ne tàcc, ah. Ñu ngi ne tàcc. Kenn dégguñu ci po, dégguñu ci waxu Mandiaye lu dul liggéeyam. Ndax boobu ba léegi yéen a ngi gis Mandiaye ngi def benn stand bayam, toog di liggéey liggéeyam. Waaw, Adamo nag je l'ai appelé.
Ah, woo nga ko?
Woo naa ko tout de suite. Waxtaan nañu lu mat 3 minutes ak ay secondes. Ma xamal ne ko ne voilà, man maa la woo, man la ménagère u Mandiaye Seck. Mu ne ma ok. Ma ne ko nag dama dégg, dama gis benn annonce léegi tout de suite. Tu comprends, moo tax ma woo la. Ba ma ko wooyee ne ko nag man damay défendre sama artiste. Dana ma voilà, man li ma wax arrière ma ci, jàdduma ci gauche, jàdduma ci droite, moo tax ma publier ko, ñëpp dégg ko. Li ma la wax, waaw, Adama moom si boppam moom wax lool ne ma li ma la wax moo am. Baye Zal ci boppam moo ma envoyé, moo ne ma yàqal booy bi.
Ah bon?
Comprendre nga? Kon loolu ne moom nag ko loolu nag ñëpp ko dégg. Tu comprends? Yàqal booy bi.
Nga lu ma jaaxal kii yaa Adamo mi nekk ba Allemagne et chaque jour c'est le plus informé. Chaque jour moom moo ñu informé, ñun ñi nga xam ne ñun on est au Sénégal.
Merci.
C'est quoi le problème?
Merci Jeanne, loolu la ñëpp di laaj. Moom sax da koy wax. Nee na bu toogee tey par exemple tudd Roxaya, ñëwut tëb tëb rek tudd ma, am na ku jaar ci suuf yónnee ko samay yëf, samay def-def wala samay vocal. Ñoom nee nañ loolu la ñuy dund. Da ngay jékki-jékki gis koo xam ne da la yónnee dara ne la waxal ma ci diw wala diw moo def li, moom itamit mu daal di koy def. Donc nekk na li nga xamante ne yéeme na trop trop. Problème yi nag dafay génn fu ne de partout, ñëpp a jombi, ñëpp a jaaxle, te am na ci coow yoo xam ne buñ ko teelul fay day dem ba dafay daal di ëppi loxo. Ñenn ñi nag ñu ngi koy def pour buzz, pour wut tur, mais yaakaar naa ne di wut tur ba far mu yóbbu la feneen foo xamante ne audio bi duñ ciy jël di ci tasaare. Loolu yaakaar naa ne loolu
Mais soxorante boobu, c'est en vue de quoi, soxorante boobu? Tey ma jotee ak Melo, jël lépp li ma xam ci Melo, lu baax comme lu bon, dem jox ko Adamo ne ko yaakaar ma Melo. Après, qu'est-ce que j'y gagne?
Non, man am na yoo xam ne sax man d'accord naa, am na ñuy def loolu. Am na ñu soxor di yàq nit. Mais man d'après li ma xam ci showbiz bi ak yenn gars yi, am na ci yu bari dara du ci dëkk. Non, il faut tamit nit ñi tamit ñu raisonnable quoi. Lii du rôle manager. Je suis désolé, mais rôle manager Mandiaye Seck bi, li mu def du affaire responsable. Responsable du ne dégg ne tell rek ne damm na. Baye Zale kilifa la. Tey Adamo lépp lu mu wax ak nit da koy enregistré, loolu la ñëpp di wax. Ana preuve yi? Ana preuve yi? Parole sur parole. Nga ne da ngay porter plainte nit ki au nom de quoi? Moom li doon rôle am mooy mu fexe utal Mandiaye ay concert, utal ko ay contrat. Loolu mooy rôle Loolu lay rôle manager.
Surtout loolu, liggéeyloo artiste am.
Mais lii man kañ laa koy gëm?
Comme ni Comme ni Miru di def.
Loolay dëgg. C'est que man lii xam nga kañ laa koy gëm. Adamo génne luy wane ne Baye Zal moo ko jox pour mu yàq Mandiaye. Maanaam mu génne appel yi ñu doon wax ñoom ñaar, wala mu génne seen discussion, mu leer ko ni am Adamo yàqal Mandiaye.
Am na ci ay discussion yu génn.
Laa su boobaa nag ñëpp ñëw wax ak Baye Zal ne ko li nga def juum nga.
Très bien, très bien.
Gis nga showbiz, Jeanne, Damay fellu, damay dëggal li nga xamante ne moom la Mélodie wax.
Rapidement.
Wala ku nekk sa intérêt nga ci xool. Xam nga ñëpp xam nañ ne ki mooy manager Mandiaye Seck. Peut-être c'est un plus pour lui. Peut-être comme moom wala leneen am la ci seet. Visibilité am plutôt. Mandiaye.
On ne connaît jamais l'idée derrière.
On connaît jamais l'idée derrière. Adamo, tout le monde sait que lii mooy liggéeyam. Mooy nga jox ko mu tas, c'est son gagne-pain.
C'est son gagne-pain.
Donc chaque jour bu amee info, du ko jenc, da koy génnee.
Never.
Parce que mooy liggéeyam.
Bien sûr.
Yow i tamit nag yaay xool yow looy jomb. Donc yëf yi daa xoola day tourner entre ñoom ba finalement daf lay induire en erreur. Tu vas te dire ndax si c'est vrai ou pas. Mais am na loo xamante ne nañ ko séddaat daal, parce que yàq deru nit, surtout relation familiale, loolu nañ ko gën a fonk.
Doy na waar. On avance toujours, Rokhaya.
Voilà.
Ñu dem ci kaaw Rema.
Voilà, pour terminer rek, ñu daal di jël vol bi, daal di dem ba Nigéria, fekk fa kooku lay di Rema, jeune chanteur boobu nga xam te ne moo macha Allah am na buzz loolu. Moom itamit li muy way neex na, foo tourné moom la ñuy déglu. Récemment concert bi nga xam ne def na ko Londres jur na polémique bu bëri, ba tax na ñu ci bëri désabonné nañ ci comptam, parce que nee nañu concert am bii lee dafay promouvoir li nga xamante ne moom mooy ay acte satanique. Nee nañ c'est démoniaque, ndax boo gisee concert bi daf ci yéeg ay fas, yéeg ci ay picc rouge yi, lumière rouge yeeg yu ne ñuy fàttali. Nee nañ lii ñu li muy symboliser, lii muy wa symbolique bi nga xamante ne mu ngi koy génnee, symbole bi muy génnee dafay wane dafa bokk ci benn secte, voilà, benn lobby. Mu nekk li nga xamante ne nag doy na waar lool lool. Xamuñu nag
Moom la wala du moom, bizarre na daal.
Par style la, xamuñu nag, xamuñu lan, kenn xamul lan moo tax mu def ko. Mais nag boobu ba léegi ñu ngi koy tuumaal. Moom nag nee na ce n'est pas un rituel, c'est l'intronisation du nouveau roi, moom noonu la ko tuddee. Mais nag ñu bëri ñu ngi koy mere, ba tax na sax vidéo yi nga xam ne mujjee na ko def, ñu bëri seetaanuñ ko par rapport ak millions de vues yi nga xamante ne moom la doon am. Ki la di Rema nag moo nekk jeune chanteur boo xam ñëpp a ko xam, ndax li muy way neex na lool. Mais nag dañ ko gis aussi ak photom ak Lil Nas. Ku wax Lil Nas nag xam ne moom borom ñaari tur yi la. Donc moom nëbbu ko sax ci ay vidéo am. Donc benn homosexuel ñu gis ko moom partagé ak moom ay photo. Donc ñu bëri mere ko, fansam ñu bëri mere ko. Donc pour conclure rek tey nag, Jeanne, loolu la ñu indi woon, ñu ñaaxaat rek suñu mbokk artistes yi, ndax ñu ngi toj réew mi. Poñe ngeen réew mi, li ngeen def ci semaine bi bëri na lool, te am na yu ma segg aussi. Li ñu def ci réew mi bëri na, Jeanne.
Ñi def bëri na.
Bëri na.
Mbaa ci plateau bokkuñ ci?
Non, heureusement.
Mbaa sama doom ji bokku ci?
Dégg nee na doo ko bëgg nee na bu ñu waxee nga way lu jommal nit ñi, toog fii naan mel ni ku xamul dara naan nii. Te boo duggee studio jommal nit ñi.
Bàyyi xale.
Bàyyi ñu, bàyyi ñu.
Très bien, Rokhaya, am na solo. Saa su ñëwee rek mu daal di neex, saa su ñëwee rek ñu daal di xam lépp li nga xamante ne rek moo ñeel suñu ay célébrité ci biir réew bi ak ci bitim réew. Wolof bi noonu la, ci biir réew mi.
Ci biir réew.
Ci biir réew ak ci bitim réew.